Doore ak Pastef mi bind ab communiqué, Alaaji Modou, di daal wane li nga xam ne nag moom mooy dañoo war a jàpp datu élection yi, ndax Assane dafa mel ni weesu nañ fañ ko doon jàppee, donte ne yow nee nga woon am nañu temps, waaye ñoom ñi xam calendrier bi, maîtriser politique bi ne ci daal, nee nañu dinañ bind ministre de l'Intérieur, bind Sénat mi saytu élection yi pour wane ni daal wax dëgg Yàlla dañoo war a jàpp élection yi ndax date bi weesu na. Communiqué baa ngi noonu. Lii nag doy na waar de.
Tuuti rek. Des na tuuti rek maanaam.
No, nee nañ passé na, Assane. Passé na.
Am des na tuuti.
Ñaata fan?
Soreetul de, mais xam naa ne dañuy bañ àgg si bis ba rek te jàppuñu ko, moo tax ñu leen koy teele. Non, des na tuuti Non, matatul.
Wala ñaata weer?
Est-ce que mat na weer? Est-ce que mat na weer? Waaw.
Kon fii ak balaa weer bu Diomaye dina ko jàpp.
Ah déet, far force la. Ah, astafurlah. Bu fekkee indiwuñ problème, bu fekkee problème amul si ba booba dañ koy jàpp. Bu fekkee xuloo amul, bu fekkee xeex amul, bu fekkee jàmm léegi am comme ni jàmm ji am moo continuer, il faut que ñu jàpp élection ñu daal dem. Ah, xanaa leen nawet beeg yooyu pour campagne beeg oto yi mënuñoo dem si àll bi campagne ak yooyu ndax nawet bi ndax.
Parce que bu ñu fonto ak nawet waaye ñun ñu def, ñun ñu voté élection ci lu gën a métti muy koor. Nga
Koor, waaw, koor, waaw, koor garaaw. Koor kat day gën a neex sax, wote koor moo dàq lépp.
Élection musul am ci nawet. Loolu nga bëgg a
Ah, gisuguma ko de, gisuguma ko de. Waaw.
Élection musul am ci nawet.
Ah, gisuma ko bokk, gisuma ko de. Digg nawet ñuy dem ay campagne di tawte, ah, oto yi di foncé si ngiru yi. Xam nga fekkoon dëkk bu normal boo xam ne dëkk yëpp am tëli, mais gis nga ko fi mu nekk nii Saalum gee bu ñu fay campagne amuñu fuñ jaar ba àgg daaree Mamor. Boo weesoo xel comme foofa ran la oto yoon suufi la ñu aw, da ngay foncé doo dem, ay déeg ngay aw xur sa oto yàqu. Léegi nag il faut que ñu may ñu tuuti nawet bi wàcc. Bu nawet bi wàccee ñu organiser élection yi, ku man sa morom duma.
Mais ñoom waxuñu ki nañ jàpp date bi la ñu wax.
Nañ jàpp.
Date bi lañ bëgg, waaw, date. Man waxuma la nañ def élection yi, nañ jàpp date bi.
Ah, date bi, ah, date bi.
Waaw, problème mu date la ñu am.
Ok, problème mu date la ñu am.
Waaw, président bu ko neexee ne ni jàpp naa ko léegi. Exemple ni jàpp naa ko janvier.
Waaw, kon kay ministre de l'Intérieur bi ñu ngi koy xaar tontom te day tontu si lii nag.
Ak Sénat.
Waaw, ñoom ñëpp il faut que ñu bind leetar tontu ni leen dinañ ko jàpp si weer wii wala duñ ko jàpp. Jàpp gi moom dana am moom, incha Allah danañ tontu, te buñ tontoo ñoom danañ xam fan lañ jëm ba xam pare nañ pour sëgg wala pare wuñ pour sëgg. Incha Allah.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon moom Baye Assane nee na daal nawet bi, Alaaji.
Assane, yàggoo gis ñuy def élection, ñuy def campagne muy taw.
Ah, doy na waar.
Ci nguuru Jomaay gi.
Waaw, waxu nguuru Jomaay gi da benn élection la fi demagum bu grand nguuru Jomaay gi. Assane day tappale rek, ay campagne fi muy taw ba taay.
Ay caaxaan dëgg.
Campagne taw bi di kii, waaye à chaque fois dañuy tenir compte ci élection période bi ñu koy tànn. Saa yu amee ay rëngi-rëngi rek affaire yi déplacé, moom mooy indi muy jëm ci période nawet. Comprendre nga? Mais la plupart dañu koy calculer parce que école yi la ñuy utiliser kii yi pour ay bureau de vote ak zone yi nga xamante ni bii pareen saay. Moo tax pareen saay sax ñuy wax naan nawet bi dafa ñëw ak kii bi dafa lool quoi. Moo tax xam nga élection dañ koy faral di def ci période boo xam dañuy bëgg situation bi nekk situation boo xam ni daal dinañ mën a voter ji ci jàmm te yu bari mën a bañ a indi ay gàllankoor. Waaw, xam nga yooyu yëpp am na yu bari yoo xamante ni mën na indi ay gàllankoor ak nawet. Mais pareen saay def nañ fi ay élection yoo xamante ni Def nañ fi ay élection yoo xamante ni bi kii la.
di bay école yi.
Léegi bu ñu ñëwee ci élection yi, xam nga li jaaxal nit ñi mooy dafa am parti bu juddu tey, màgg tey, Ëpp doole ñëpp tey, bëre tey, daan tey, ragal a dem élection tey.
ëpp doole ñëpp.
Loolu mooy li jaaxal nit ñi quoi.
Man fi ba pare ragal.
Waaw, nan la fi mënee mën ba pare ne pareeguma, te moom def na lépp tey.
Waaye bu ñu ko jékkoo ci gàllaaj nag.
Non, moo jekku ñëpp ci gàllaaj tey. Parti bi kay lépp def na ko tey.
Mën ngaa mën am mbër ba pare mu yeew say loxo.
Waaw, non.
Est-ce que Pastef yeewuñu ay loxo?
Kenn yeewut loxo. Léegi date yi élection yi, maanaam dañu ko war a respecter. Maanaam xam nga tey man dama jàpp ni Pastef, le fait que Pastef bëgg ko rek, les autres ñëpp bañ nañ ko, bañ nañ élection yi. Maanaam soi-disant opposition, ñi ñuy tuddee opposition, ñoom bañ nañu élection yi. Ñoom it Nanguwuñ ko. Li ñuy wax nii di jéem a def ni yëpp dajaloo, pareeguñu pour dem ay élection, parce que tey lii Pastef wax ni Pastef boobu nag ni mooy wër di wax ni kii, mais boo dégg opposition bi keroog toog nañ fi ci salle daal di ne datu élection yi. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Mais je sais que ni waa FDR googu wute wu ñoog sawaay gis-gis, wute wu ñoog président gis-gis. Jàpp naa ni ñoo bokk même gis-gis, ñoo bokk même la nga doon. Xam nga, gis nga son yi.
Alaaji.
Ñun li problème mu Pastef ak d'autres partis, maanaam problème mu Ousmane Sonko ak les autres, boo seetee ñoom seen xalaat yépp lenn la, mooy nu ñu def ba pousse Ousmane Sonko. Ñoom kan mooy jël après, kan mooy nekk soi-disant kii Ousmane Sonko. Xam nga loolu dafa am benn borom xam-xam bu mës a wax sooy bu dafa ñëw rëdd benn trait. Bi mu rëddee trait bi, mu ne élèves yi: kan moo mën a gàttal trait bi te doo ko laal?
Gàttal maanaam?
Maanaam trait bi am nit ñi, pour nit ki am impression que ni trait bi dafa gàtt te kenn du ko laal. Maanaam benn trait la rëdd.
Oui.
Élèves yi bi ñu xoolee, élèves yi ne xanaa nga effacé ko, effacé trait bi. Loolu mooy loolu la nga mën te moom daf ne doo ko laal. Léegi élèves yi reetaan. Après mu jëlaat craie bi, defaat beneen trait bu gën a gudd trait boobu. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi bi mu defee trait bi gën a gudd trait boobu, léegi da ngay gis ni trait ba dafa gàtt.
Waaw.
Xam nga trait ba gàtt na. Mu ne àddina bi noonu la yëf yi demee. Gis nga yoon yi, maanaam nit ñi ñun dañuy sonn ci Assane romb na ma, Assane yoonam la yor.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sama yoon warta nekk ci Assane moo la romb. Soit sax Waaw, war naa mën a jàng sax ci Assane ni mu def moom ba romb ma.
Nekk ci compétition daal.
Mais dañ naan nañ fexe effacer Assane bu mu am. Le fait que Assane romb ma, léegi man sama yitte yépp damay concentré wu ci Assane pour Assane bañ a tee nekk. Xam nga li Ousmane Sonko def ni, Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa fekk benn yoon bu ñuy wax le système.
Waaw.
Mu ñëw leeral nit ñi ne am na anti système. Gis nga ni mu ko liggéeyee.
Waaw.
Courage dëgg ngay am pour liggéey benn yoon, mais dafa am benn yoon bu muy doon tabax brique par brique. Nit ñi di ko déglu, di ko gëm ndànk, di ñëw di adhérer, di ko gëm, mais mu nekk ci yoonam. Ñoom dem nañ ba gis ni kii kat train bi mi ngi gën a gudd seen trait.
Oui.
Léegi nag au lieu que ñoom it ñu jéem a dem fexe xàll yoon woo xam ne askan wi dinañ leen gëm, mais dañ ne nañ ko effacer.
Ah, dëgg la.
Léegi ñoom seen problème yëpp Waaw, dañu bëgg a effacer, ñoom bii lañ bëgg a effacer.
Créé wuñ, léegi dañuy bëgg effacer. Xam naa li nga wax.
Loolu moo nekk seen problème, parce que dañu waroon a créer waat beneen yoon.
Ok.
Boo xamante ni bii, parce que kii defut lu dul wax ak sénégalais yi.
Est-ce que yoon yi jeexul? Parce que système nee nga woon système ak anti système.
Déedéet, xam nga yoon munul jeex. Xam nga ñëpp dañoo defoon ni, xam nga bis Sonko di wax anti système bi mu ñëw di wax anti système.
Oui.
Boobu ñëpp kuy dugg ci politique da nga defee ne système nga war a dem pour bokk ci parti yi.
Oui.
Loolu la ñëpp jàppoon ni lii moo ne. Mais moom xalaat na ni lii il faut proposer les sénégalais leneen.
Ok.
Nit ñëpp gëmoon nañ ni politique ku koy def da ngaa war a ñëw jox sénégalais yi xaalis.
Waaw.
Mais moom mu gëm ni sénégalais yi war nañoo mën a cotiser.
Waaw.
Parteem di dundal parteem.
Effectivement, loolu moo ko indi moom.
Waaw, loolu mu gëm noonu ba taxawal ko. Sénégalais yi topp ko ci loolu. Ba tey buy fekkente ni bii tey mi ngi ne dafay waajal pour dem campagne, pour préparer élection, nga xam ne ay militants ñooy cotiser.
Waaw.
Loolu liggéey la.
Waaw, et tamit c'est la première fois nit di def campagne wala meeting.
Waaw.
Ni bala ngeen a ñëw da ngeen di fay.
Waaw, loolu liggéey la.
Bu njëkk dañu daan jox tiset ak dara.
Voilà.
Ñu ñëw.
Loolu yëpp liggéey la.
Oui.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam liggéey la boo xamante bi teg na ko. Léegi yow bu fekkee ne da ngay dugg ci politique, genn wàll gi Sénégalais yi nag ñu ci bari ñuy dugg ci politique, dañuy dugg ci politique pour am alal. Mais dugg ñu ci politique pour jariñ réew mi, mais maanaam dañuy dugg ci politique pour jariñu. Loolu mooy différence su ñi nga xamante ni bii tey ñooy Pastef ak kii. Léegi ñii li ñuy xaar du ñu pare. Donc gëmm rek def élection moo fi ne. Maanaam Diomaye bu defee élection yi bii ak mu def élection yi xaaraat fii ak at mu def ko, benn la rek. Maanaam li muy jàpp ni pare du pare. Xam nga lu tax du pare? Parce que ki muy xool pour mën a toll ni moom mënut a mel ni moom, parce que bokkuñu yoon wuñ jaar. Parce que day xool pour xool ni Pastef gii pour ma dem élection il faut ma am lu mel ni Pastef.
Waaw.
Waaw, loolu mënu ko am. Mbedd mi mu jaar ñooñ Pastef ñu mel ni Pastef newuñu fa.
Déedéet.
Ñuy jariñu donc léegi nag li muy xool di ko wër.
Ah, du ko gis.
Daan ne pareegut, mënta pare.
Du ko gis.
Non, du pare, walaay du pare. Donc nag def élection yi, respecté calendrier bi mooy li gën ci moom. Xam nga lu tax? Même bu dul dara ñu ne ah, respecté nag calendrier bi. Yaa ngi dégg? Même bu dul dara nit ñi daal ne ah, Diomaye de, président de, respecté na calendrier bi, def na li nga xamante ni bii daal mooy li muy def. Parce que bu ko defee at mi ak mu def ko at mee di ñëw ak at ma ca toppit, lépp benn lay doon. Reer soog a julleeg julli soog a reer, dara jigu ci reer.
Tabarkàlla.
Donc nag moom na élection rek mu jeex.
Kon daal na date bi daal suñu date daal. ñëw Date moom daal ñëw date lañ soxla.
Voilà, loolu la rek. Voilà.
Am na solo, jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou, jërëjëf Baye Assane Mesere.